Sarr, ACIS Sénégal mu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ñu fàttali ni membre nga ci ACIS Sénégal, boole ko bokk ci ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllum lu ci xeetoog ay per, maanaam lépp loo xamante ne daanaka day laal wàllum artisanat, muy ñoom caq yeeg ñoom jara ak yi xeetoog yi ni mel.
Waaw.
Tey nag ACIS Sénégal ci lu mu fas yéene waxtaan ak yow nag mooy secteur d'activité bi nga xam ni nekk nga ci, te boo koy wax nag bokk na ci li nga xam ni li nga yor lu ci gën a bëri ñi koy yittewoo mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk touristes yi di jógee bitim réew di ñëw fii ci diwaanu Sénégal. Mais gis nañ ni ay weer ci ginnaaw, ay weer yu bëri sax, nguur gi dafa jëloon dogal daal di tëj frontière terrestre yi, aérienne yi, maanaam yi jaar avion yeeg consort. Mais bu touristes yi ñëwulee, hôtel yi itam ñu jël leen, ñu daal di leen tëj ndax coronavirus bi nii. Ci jamono jooju, Aïssatou, sa liggéey nan la demee woon?
Waaw, maa ngi nuyoo di ziar ñëpp, di nuyu membre ACIS yëpp, di nuyu président Khadim Sylla ak secrétaire Abdourahmane. Maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, ndax boo limee daal da ngay juum. Waaye li nga ma laaj, comme secteur bi may liggéey muy ci affaire per, ci laa gën di yëngu, ak affaire suus yi, habillé xale yi. Te ku wax per wax artisanal. Ah, te bi Covid bi ñëwee ñu tëj frontière yëpp, wax dëgg Yàlla laal nañu, ndax bu fekkee ni da nga daan xëy di ñëw di jaay, te ñi ngay jaay ñi koy jënd gisatoo leen, wax dëgg Yàlla moom dootul mën a dox. Bi ci des mooy comme per yi ñuy yëngu, lu mel ni gàmm yi, màggal yi ndaw yi, ceet yi ñu arrêté woon, xew yi, ñun lool dañ ci jaay. Ndax boo nee per wax jigéen, soo waxee jigéen xam ni per tamit ci affaire luy taaral jigéen ci la bokk ci côté bu ne. Te bu fekkee ne yëpp dafa taxaw, mooy suñu liggéey taxaw na. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla, ndax Yàlla moom bu tëjee fii ibbi fii, te jaam il faut tamit pay saa Yàlla am lu mu def rek pour wan na pour nga jeexaat sa bopp, xool yaay kan ba pare tamit jeexaat liggéey bi ñu doon liggéey tamit. Am na njàngat, am na njàngat bu baax a baax a baax a baax a baax.
Bi nguur gi di jël dogal ne hôtel yi daf koy réquisitionné, maanaam pour jël ñi nga xamante ni dañuy amee feebar bi di coronavirus, pour ñu jël leen di leen dalal foofu noonu, ne moom dafay benn maanaam touriste yi itam dañ leen di tëj, dañuy tëj kii.
Frontière.
Dañuy tëj frontières yi itam, hôtel yi ubbiwul wala bu ubbee itam pour ñi amee feebar la. Ba muy jël dogal yooyu noonu, yéen moment boobu noonu nan ngeen ko jàngatee woon?
Waaw, xam nga mbir moom day fekk loo xam ni àdduna toujours am njàngat la. Bi muy jël hôtel di tëj lépp, ah, loolu noonu rek la mënoon demee, ndax tamit boobu feebar bi dégg ñun ñëpp dañ ko déggandoo, mu dox ba yàgg mu wàcc Sénégal, ñëw ci réew yu bari. Ñu ne dañuy jël ay mesures daal tëj hôtel yi, tëj lépp. Buñ tëjee lépp nag, ah, métti na ci côté bu ne, métti na ci ñun jaaykatu per yi, métti na ci ñeneen, ci ñëpp la métti. Waaye tamit lu muy métti métti jamono yooyu, ah, li gën a métti mooy nga daan tukki di dem di jënd ay bagages di ñëw, mënatoo dem. Loolu lu metti la. Te xam nga ni toujours affaire per, affaire mode la. Yow yaay war a dem xool lii rafet na, nekkul loo xam ne toujours da ngay jënd, bokkul comme genre ñu abib li ay kànkaay yi nga xam ne toujours li ngay jënd li ngay jënd. Ñun bu ñu demee dañuy créer. Boo toogee fii nag, xam nga téléphone kese nga ciy créer yombul. Yaa ngi ci problème mu couleur, yaa ngi ci problème mu loo xam ni boo ko tegoon tey ni nga koy mënee design bi, ni nga koy mën a jëndee, bokkul ak tey rek nga woo nit na ko defaral ma nangam, defaral ma nangam. Waaye nag ak loolu lépp tamit indi na ci ñun tamit beneen njàngat. Mooy tey man bokk man indi na ma beneen njàngat ci sama liggéey bu baax a baax nag, bu baax, ndax mën naa ni man at mi dama organisé woon, li ma doon tukki bariwul, waaye su ma tukkee rek ci at bi, bu amaatee 3 mois dinaa tukkiwaat, wala 6 mois dinaa tukkiwaat, du ma tegle di def. Waaye su ma ko daan defit, bu bi New Year's di ñëw daa tombeek bi feer bi ñëw, daa tombeek New Year's di waaj a ñëw. Yàlla defoon nag ma commandé woon bagage bu bari. Bi ma commandé bagage bi muy ñëw nag tombeek Covid bi am foofu nag, Yàlla dimbali na ma fa moom, wax dëgg Yàlla, foofu Yàlla dimbali na ma fa moom, waaw.
Mais léegi yow, nan nga doon lijjantee sa emploi du temps, comme yow mënoo dem ndax danoo tëj frontières yi, te itam fi nga toog nii daanaka pour sa liggéey dox fi day xaw a metti, ndax yaa ngi doon xalaat am rupture wala nga xalaat commande bi leen nit ñi di commandé ak design bi am fii nii du doon benn? Nan nga doon aménager sa liggéey, yow ak ñi nga xamante ni ñoo nekk sa fournisseur yi nekk bitim réew?
Waa, xam man Yàlla ma dimbali, dama bëgg nit. Man loolu sama fort la. Dem naa sax ba commencé woon di dégg, di jàng làkk chinois, di ko commencé jàng, ndax ñun Yàlla dañoo dimbali ñun fi ñuy chargé ku ñu naan Suraxata. Wax dëgg Yàlla tamit maa ngi koy remercier, di ko sant, di remercier Kibili, ndax jàpp na ci bu baax, bu baax a baax a baax, ndax suñu mën a toog fii atum Yàlla tukki wuñu, à cause de Kibili, ndax pour nga liggéey nekkoo foofu yombul. Mu jàpp ci suñu waree liggéey foofu. Man ci chinois yi, xale yi nekk foofu, dama fa amoon doom bu jigéen boo xam ni dama ko doomoo woon, Yàlla def ma nekk xaritam. Chinois yi ma nekkoon nag, sama fournisseur yi tamit, Yàlla def ku ma ci mës a gis, su ma la waxee patron sax da nga naan ma man bu ma woowee patron, dama wooyee ñi naan dem wax sama rak chinois yi. Ñooñu tamit bi feeru amee, daanaka ñoom ko njëkk a yëgal na ma dafa am lu xew Chine, bul ñëw, waaye dinañ wax ak yow bu guddi jotee. Daanaka man fu ma nelawee ba minuit, 1 heure, dama yeewu naan ci internet bi ak ñoom, ñu teg lii nangam. Suñ gisee lu dox, ñu ne ma ay lii lu bees la, jënd ko, ñu dindil ma couleur yi, ma partagé. Noonu laay def ak ñoom, ndax ñoom sax am na si ñoo xam ne dañuy yaakaar dama dégg chinois, waaye sama xel rek ci laay liggéey ak ñoom. Bu ñu tegee lii, man leen dindi leen lii. Fexe naa ba ni ñuy waxee couleur yu bari, xam naa nu ñu koy waxee ci chinois, mën naa wàññi ci chinois yooyu, mën naa wax ak ñoom, mën naa wax ak yu sew sewaan daal yoo xam ne loolu sama njàngal la. Te ndax dama naa wax naan nit fu muy dem, bul nangu toujours rek nga naan kaay yóbbu ma. Man dama mës a gëm loolu. Sooy dem, bu ma dikkee sax ci yow ngay chinois, nga bëgg a wax leneen, dugg ci beneen gaa pour ñu wax anglais sax, ndax dama naan naa jéem a sàcc ak yow ci chinois bi ngay wax. Bu ko defee ci laa doon débrouiller nag, mën naa wax ak ñoom ci jënd ak jaay. Loolu mën naa ko, mën naa tànn couleur bi, loolu lépp. Te xale yi ne ci office ba, ku mel ni Alisa daf may jàppale ci côté boobu. Su ma nee, su ma tullee rek mu mbalax. Ba léegi sax su ma waxoon, dama naan Alisa bul dugg ci anglais, nañ yem ci chinois rek, ndax dama bëgg a dolliku, dama bëgg a dolliku. Loolu tamit Yàlla dimbal na ma ci côté boobu, wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbal na ma ci côté boobu.
Léegi nag jamono ji gis nañ ne lu jëm ci wàllum mesure yi nguur gi jëloon yu bëri daal dina am yum ci dindi. Événement yi ñu ngi reprendre daat ndànk-ndànk, lu ci mel ni ngénte yeeg céet yi commencé waat na, màggal gi gis nga jot na fi am, gàmmu gi itam waxi noppi. Na ndax jéem nga rattraper temps bi nga xamante ni jotoon nga ko perdre ginnaaw bi nu jëlee woon lépp ajoon ko?
Non, loolu moom mënul nekk, ndax to mën a nekk mooy ceet yi, boo demee ci àll bi côté Bawol, ñoom dañoo fonk affaire ceet te dafa bari, dafa bari. Daanaka weer yëpp liggéeyuñu, tombeeg nawet bi ñëw, ceet amul, dara amul. Waaye Yàlla dimbal nag stock yi ñu amoon tamit, wax dëgg Yàlla tamit, lu bari nag moom jaay nañ ko ci stock bi ñu am, mooy Tabaski, Korité yooyu dañ daan indi ay conteneurs yu baree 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 bari. Waaye bi Covid bi ñëwee, loolu moom lu bari wàññi nañ ko. Màggal gi, clients yi niñ doon ñëwee, ñëwee wuñ ko, wax dëgg Yàlla, ndax man bu màggal daan jot rek, macha Allah. Gàmm gi gis nga ren gàmmu wuñu Tiwaawan, Kawlax moo gàmmu. Yooyu tamit da ci dafa feeñ ci sunu njaay, ndax yooyu ñun ak gàmmu ak màggal ak ceet yooyu ak événement Tabaski, Korite, ñun mooy sunu campagne, ñun mooy sunu campagne. Wax dëgg Yàlla, loolu ceet yi feeñ na trop trop trop, ndax boo maa daan gàmmu daan jot, màggal daan kii, Tabaski daan jot, nga xam ne bu ñu tas sax ceet yi dañuy ñëw. Li ma daan jaay ci bagage ak li ma daan, dama daan fanaan sax Dakar. Man dama daan fanaan Dakar, daanaa fa am ay une semaine di fanaan Dakar, ndax client yi dañuy fanaan, waa Touba dañuy ñëw fanaan ba sët. Waaye loolu lépp tamit Covid bi da ko laal.
Covid bi daal, loo mën a dégg daal, mu gudd mu sori, Covid bi moom am na loo xam daal laal na ko ci commerce bi, waaye am loo xam ne war na ko jàngale. War na ko jàngale mooy képp kuy liggéey war nga bëgg dara ci li ngay def, ndax àdduna dara daraam wóorul. Waaw, daraam wóorul, àdduna daraam wóorul, te li ngay liggéey rek ci nga mën a ci tolloo sa doole, ci nga mën a prêter fo pour am dara, pour am dara.
Effectivement.
Waaw.
Ñu fàttali rek ne ki nga xam ne moom moo nekk Aïssatou Sarr, nekk membre ACIS Sénégal, tey la moom la ACIS di daja di dalal. Alors Marie Aïssatou, ñu ñëwaat ci li nga xamante ne mooy li ngay jaay, muy wàllum per yi. Per yi ngay jaay, per artisanal comme yu njëkk yi, comme ni ñu koy waxee ñoom peme ak kii, ndax yenn saa yi dañuy dégg si mag ñi ñu naan per am na si yoo xamante ni bëri na lu mu mën a faj, comme genre gàllaaj la. Lan nga nu mën a exactement ci per?
Waaw, per moom cosaan la. Per moom mën naa ni Afrique ak Europe ak ñëpp koy utiliser, cosaan la. Ni pettaaw nekkee cosaan, noonu la per mel. Ndax bu mu njëkk soo ba léegi sax sooy boot sa doom, mag ñi dañ koy takkal caq ci baat bi. Am na façon per yoo xam sax dañ daan naan boo ko takkalee xale, su ko nit catoo mu toj. Mag ñi dañ daan wax loolu. Bi ci des, comme ñun jigéen ñi, per day taaral suñu néegu sëy. Ay cristal yii, man damay jaay cristal, damay jaay per yi nga xam ne day taaral néegu sëy, dama koy jaay. Yooyu tamit fi lañ ko fekk, muy cosaanu africain. Man na tamit taaral baatu jigéen. Boo takkee caq da ngay rafet, bañ na ñu naan ko baram caqu. Olof dem ba ne baram caqu do xeex ak baram baatu neen. Lu ko waral mooy caq, mën naa ne avant or di am place fii moo doon valeur. Ndax peme, man sama yaay amoon na ay caqi peme yu mag. Avant caq yi kii ku ne dala daggoon jox la ne la li alal la, téye ko. Te caq yooyu ba léegi man doom ju ma boot daanaa la takkal peme, ndax yooyu dañ ndax naa da lay topp ci bi sa richesse da ciy feeñ. Ki nga xam ne dafa judd di ñu takkal ko peme bokkul ak ki juddu takkaluñ ko peme. Kon peme valeur la, valeur la. Boo demee Mali gii, macha Allah, ñoom ñun sax ñoo ko xaw a wàcce, xaw a sànni peme, waaye boo demee Mali gii dafa nekk valeur ak Niger, ñoom dañ ko xam carrément, xam carrément.
Mais est-ce que tamit du cheraayam moo tax nouvelle génération bi yabuñu ko?
Non, per seeratul léegi. Non, per moom léegi moom loo am am per. Per moom seeratul. Ay jamono per dafa seeroon, ndax am na per bu ñuy wax bin bin bi ko naar bi indi kase ay jamono te Ibrahima Touré ñëwul installé Sénégal, kilo bi daana jar ay 8000, te kilo boobu ci 700 francs. Kon c'est différent. Kon per moom léegi moom xëy na li xeex seer mooy xaalis moom mënatul am, moo mënatul am, moo mënatul am, waaye léegi moom per seeratul.
Alors Marie Aïssatou Sarr, ñu ñëw rek ci daanaka question bi nga xamante ni moom moo mujj, muy jëm ci wàllum li nga doon wax sànq ba tey, mu jëm ci wàllum tolluwaayu jamono bi ak li nga xam ne jàngee nga ko lu bëri sa si milieu bi nga nekk, mu nekk ci wàllum per. Tey jëlee nii, nan nga jàpp, nan nga gis ni daan nga ko liggéey bu njëkk ba, te tey àdduna bi ak tolluwaayam jàngal la ni carrément lu bëri war nga ko cee mën a soppi, te du tey di nga méngoo jamono ba tey?
Xam nga li may njëkk a jàng moom, voyage bu bari bi ñu daan def amul njariñ, amul njariñ. Ndax boo xoolee commerçant yi, commerçant yëpp ñi ngi am bagage, bagage manqué wul daanaka, wala lii manqué période yu ndaw lay doon, te loolu mënut a ñàkk ci commerce. Te boo xoolee daanaka avion yi nga ñu bari, avion yi la ñuy liggéeyal ak hôtel yi. Soo demee hôtel yi cher na, lekk bi cher na. Am na ñoo xam ne sax mënuñu ko calcul génne pourcentage boobu. Moo tax nga gis commerçant di liggéey ba yàgg mu perte. Bi ci des mooy
Looloo tax itam yenn saa yi bagage yi njëg yi di cher.
Cher, njëg yi seeru ndax Sénégal xamuñu bénéfice.
Aïssatou, gars yi waxuñu.
Non, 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 xam nga loolu, xam nga Mati, xam nga loolu boo gisee gars yi di wax loolu, da nga tukkiwul. Boo tukkee xam ni bagage bi seerul. Xëy na sens nag nit da koy am ci liggéeyam. Loolu Yàlla moo ko def ci àddina. Koo gis rek sensam fu mu nekk rek Yàlla, comme lii ngay def, sa chance bu ci nekkee kenn waxatu ko. Noonu la àdduna bindee. Waaye commerce boo gisee fii bagage yi su ñëwee fii, douane bi moo xaw a Metti. Boo génnee taxi yi, boo génnee bagage yi lañ ci teg, li nga teg ci bagage bi, bagage bi attunu ko, place yi cher na, dépôt yi cher na. Boo tukkee tak dagg benn billet avion 1 million, imagine nga dagg benn billet avion 1 million, takk 8 millions wala nga takk 6 millions dem, nga ñëw fay douane, fay magasin, fay lépp. Loolu bu tegoo ci kaw bagage bi lay tegu. Waaye boo tukkee ba ñëw da ngay gis prix yoo xam ne fii, wallaay azim, yow mi tukki da nga naan kii lu mu def ba jaay lii, yow da lay jaaxal. Kon loolu c'est loolu metti na. Comme tukki bi ñu doon tukki, foo toll yaa ngi dem Chine ko ñëw, boo wàññee at mi doo am dara. Tey boo imagine, boo seetloo bee yi nga daan dagg, daggoo ko lu minimum minimum am nga 4 millions bénéfice ci at mi boo daan dem quatre fois, wala am nga 5 millions ci bénéfice ci cinq fois yi nga daan dem Chine. Kon loolu bénéfice la. Loolu nag ñun commerçant yi ñun ñoo ko war a xam, xam ni commerce nekkul loo xam ni xëy dañu doo ko jàng, waaye dañ koy jàng, dañ ko war a jàng. Ndax xam nga luy njàngan mi? Marché ambulant, mbappat ko. Soo ko mbappatee def nekk marché ambulant di ko jaay, soo demee ba nekk mag rek di nga mën a xam.
Mais nag catu sénégalais ak ñi ma ko sañ wax li si bëri mooy dañuy bëgg juddu tey dox tey.
Dox tey, waaw, ak concurrence bi. Yow mati su ma bokkee yow ma jënd njëganaay bii ma indi ko, ñoo bokk même liñ ko jëndee, te mën naa man nga ñëw bu ma la boo ma ëppee wërsëg, yow da ngay jaay ba jeexal, du ma jaay. Léegi yow nga ni léegi naa daaneel prix bi, prix boobu boo ko naanee moom mu mën dem ba récupérer waat prix am, te du tee mu am bénéfice am, du tee yow da lay léegi ko wala sens boobu mu am moom mooy mentalité bi ko Yàlla may, mooy sens bi da lay rëcc. Loolu lu ko defee nag, loolu commerce ci yoon, képp ku koy def da nga war a am bénéfice, ndax moo nekk liggéey boo xam ne rek amul benn liggéey bu yem ak moom. Képp ku koy def da nga war a am. Man dugg naa vol, dugg ak benn indien, ñuy waxtaan, mu wax ma ñaata at nga tukki, ma wax ko, mu ne ma xanaa yow milliardaire nga? Ma ne ko déedéet. Mu ne at yi ku ko tukki da nga war a nekk milliardaire. Ma ree, ma ne ko am na suñu dëkk ñu ëpp at yi ma tukki tukki te nekkuñu sax millionnaire. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne képp kuy importateur bu dikkee ci dëkk di importer, soo demee nga def ko 10 ans, 10 ans war nga nekk milliardaire. Te loolu mu wax ba ma ko jàngaatee xam naa ne c'est logique, waaye lu ko waral mooy ñun nit ñi liggéey baaxul. Soo ko waxoon tey ñu ne kenn ku ne tey bu ma la ëppee doole dem ci commerce bi comme jënde, comme ma Sandaga gi ak commerce bi.
Ñàkk yéenante.
Comme géej gii nga gis jën yu mag ak jën yu ndaw yi noonu lañ mel, dañuy lekkante. Ku mën a jël jënu mag bi fu mu fekk jënu ndaw bi da koy lekk, da koy lekk. Ndax man tey suma exemple, ki takk 100 millions dem Chine dagg 1 million paas, ki takk 10 millions dem Chine, est-ce que mën nañoo yam? Mënuñu yam. Léegi ki am 100 millions moom balaa am jàmm, ki am 10 millions, 10 millions daa dem nekk 2 millions. Loolu nag loolu naqaree rek la, ndax danaan la sama xaalis laa yóbbu, lu ma neex jaay. Man moom bagage bu manqué moom ma fayu sama xaalis. Man moom noonu laa mel te commerçant, bagage bu manqué rek ma ne moom balaa kii la dóor yi ma dóoroon, balaa ximali ko ma fayu sama xaalis, jàpp sama jàmbur, waaw.
Aïssatou Sarr, ACIS Sénégal mu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal ACIS Yàlla guddal seen procès bi, ndax procès ACIS mooy procès commerçant yi. Ah, Yàlla barkeel ko, ñu dégg ko fu ne, Yàlla dëgëral ACIS nag, Yàlla, ndax Yàlla mooy dëgëral. Yàlla na Yàlla dëgëral ACIS, Yàlla na Yàlla barkeel ACIS. Ah, Xaadim Sylla mi président bi, Yàlla na ko Yàlla may tànk yu mu yenoo ACIS ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kat ñun ñi ngi sant ACIS, ndax mën naa ne commerçant yi, commerçante yi, ñun dañoo feebaroon ngas, amoo foo jooyee, amul la dal, amoo foo ko waxee, da ngay toog rek ci saal rek ñu dem tukki di waxtaan lii moo metti ci commerce bi. Lii Yàlla def ACIS juddu ñëw jàpp ci na, ah, ñëw leen ñu bokk ànd, bokk ndey, ànd bokk baay, yëkkatindoo, dóorandoo. Te loolu man sama fierté la, kontaan naa ci lool nag. Di nuyu Habib Diaw bu baax, di ko sant, ndax Habib moom wax dëgg Yàlla xam naa ne Yàlla moom moo ma bëggal boppam, moo bëggal boppam. Ah, di wax ci man lu baax toujours.
Di la remercier yow it Mati bu baax a baax. Yàlla na la Yàlla barkeel, Yàlla yokk sa liggéey, Yàlla rafetal sa xel, Yàlla wéral la, musal la si cat ak seytaane ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ trop, wax dëgg Yàlla.